Naa nag bala ñoo jeexal, danañ dugg ci beneen actualité boo xam ne sëñ Omar Diagne, sëriñ bi boobu tamit actualité la, mooy bokk na ci deuxième partie bi. Sëñ Omar Diagne mu wax ci kilifa diine yi, wax nag ba tudd sax fi nga xam ne fa lañ bokk, muy Touba. Te comme yéen ñi nga xam ne yéen a fi nekkal diine ji, ndax ay boroomi xam-xam ngeen, te it ku nekk am na fu mu féete, maanaam bi nga déggee sëñ Ousmane, sëñ Omar Diagne wax tudd Touba, teg ci ay kàddu, wax ba ne yu bëree bëri fa lay rawe, ay wax ci mbirum addiya ak yu bëree bëree bëri, yéen ñi nga xam ne tamit comme ni nga ko waxee, da ngeen nekk ci société bi, doon ay taalibe, nekk ay boroomi xam-xam, te it askan wi di leen bàyyi xel bu baax a baax, yan kàddu ngay wax ci kàddu yu Omar Diagne yooyu?
Waaw, xam naa kàddu yi naqarlu rek ak kàddu yi ku nu laal sa pas-pas. Bu fekkoon ne maanaam lu am la sax dana metti, waaye waxuma la ba nga xamante ne bi la mu wax dara amu ci, dara amu ci. Sëriñ Tuubaa nag ak mbaaxam gu rëy gii ak lii nga xamante ne bi moom la ko aw askan nam jaral, ku ko taggatul waratoo koo xalab, waratoo koo xalab, ndax bi mu fi jógee day dem ca tukki ba ak la ma fa daj ak la ma fa na ma fa sonnee. Bi mu demee ba jot ci lépp, bi ñu ko laajee ne ko lan nga bëgg, ba nga xam ne jot nga ci ba boromam laaj ko ko, dana ko irham jami al wara. Kon kooku jombante naag nit ku ñuul taxaw di teg ci moom lenn loo xamante ne bii lu rafetul la, te ak ñàkk xama koy waral, waaye sëriñ bi ku ko xam bëggu ko. Ginnaaw ay naar ñu xonq cur ñoo nekk fa nu nekk di yëg Sëriñ Tuubaa bay bind ci moom ay téere, di roy aw doxinam, gën nit ku ñuul ki nga xamante ne bii fii la juddoo, yaroo fi, màggee fi, ay maamam bokk nañ ci li sos yoonu murit. Loolu nag dama ci indi ay bayit yu gàtt yu sama benn xarit defoon, Sëriñ Ahmadou Baas, maa ngi koy nuyu. Dana woon ko ub làmbi waa daay kaw te ub làmbi gaa yi suuf, fobal sab galan sargal ko mbaakoon nga daal di soof.
Waa day kaw te ub lambi gaa yi suuf, fobal sab galañ sargal ko mbaa kon nga dal di soof.
Te kun mas di naw ci mbër ba mbër mi ñëwee la nga toog, ña juumoon ba mos carfal ja seen dënn yaa ngi ci suuf.
Te kuñ mas di naw ci mbër ba mbër mi ñëwee la fay, ña juumoon ba mos carfal ja seen dënn yaa ngi ci suuf.
Dafay menn kuuf moo xam ne jaaxal na gaa ya wëy, ku songoog tubaab bi daan ko yaa mbër ca mbër ya foofu.
Dafay benn kuuf moo xam ni jaaxal na gaa ya wéy, ku songoog tubaab bi daan ko yaaraw ca mbër ya fuuf.
Na ngeen yem ci gam-gam leeka tëkkale, waaye cëy ku sàggan ba léew toog moom dalay fel nga daal di góor.
Na ngeen yem ci parparloo ka gam-gam le, waaye cëy ku sàggan ba léew toog moom dalay fel nga dal di góor.
Sëriñ bi booy wax ci moom danga cay wax loo xam, te boo seetloo saa yoo waxee ay gone yu ndaw ñooy génn tontu la ci xam-xam, gone yi Sëriñ Tuubaa yoo xamante ne bii daanaka fekkuñu fi sax ko fi, fekkuñu fi ko fi fekk Sëriñ Tuubaa, ñooy génn tontu la ci xam-xam bu wér ci nga boo xamante ne bii doo ci mën a teg leneen.
Macha Allah.
Kon sëriñ bi am mbiram fi mu ko teg mooy sunna sos yonent bi ak jaamu Yàlla gu wér ci nga, loolu ku dugg Tuubaa xam ko. Li ma wax nag ne Tuubaa lu bon fa lay rawe, moom moo waroon a njëkk a dugg Tuubaa ndax moo gën a bon ñëpp. Ndax ku bon rek kay def. Fépp foo gis lu baax nga jéem a muur lu baax loolu ba kenn du ko gis. Fépp foo gis ab safaan nga jéem a génn safaan bi, foo gisu ab safaan nga jéem loo fa sos, loo fa def. Ñun nag sëriñ bi mënuñu cee découragé loo. Mënuñoo tax a bàyyi. Dañ koy gën a gëm, di ko gën a bëgg, di ko gën a yaakaar, di ko gën a bàyyi ak sunu bopp. Te luñ ci góobi danañ ko gar.
Macha Allah, sëñ Ahmadou Sow, mu mel ni kàddu yi am na solo, kàddu yi tontu la comme ni nga ko waxee rek. Képp ku daal, képp ku wax ci sëriñ bi, ay gone yu ndaw ñooy ñëw tontu la ci xam-xam boo xam ne xëy na say maam sax xamuñu ko woon. Kon mu mel ni am na solo, mbir lu sa yoon nekkul rek da nga caa war a bañ a nekk. Kon mbokk yi, comme ni leen ko waxee, Baro TV ñëw fii tey ci kër sëñ Ahmadou Sow.
Soldaaru Bamba, di borom xam-xam, di yëngu ci anam yu bëree bëri. Képp koo xam ne rek soxla na ko, na jokkoo ak moom ci numéro bi di 77 698 72 16. Yaakaar naa boo jokkoo ak moom, boo ñëwee fii sa aju dana faju. Moo xam bayre nga bëgg, moo xam mbirum gàllaaj, moo xam lépp lu mën a doon rek, boo jokkoo ak moom sa ajo dana faju. Kon macha Allah, abonné leen ci Baro TV, ngeen ànd ak Khadim Bamba, directeur général, ànd ak sama caméraman tey Cheikh Sarr la àndal. Di nuyu ñoom Mala, di nuyu ñëpp rek, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi suivre ci internet bi, Mohamed An ak sama gars yi ñoom Khadim.